Bi fàtte ma.
Borom ngénte lu mag yi nañ ci ñëwaat. Tribune yéene kaay yi dama ñëw ñu naan Mamadou Fofana kan la doon ngénte, da doon ngénte. Non, kon yow ngénte loolu lañ la fi.
Waaw, ngénte loolu nañ.
Am loola fi doom.
Te gone gaa Gone gaa ngay daw ci kër ga.
loola fi. Am ay atam dem ngénte loolu nañ ko fi, tuddloo ko fi. Ndeysaan, ngénte lu rëy.
Mouhamed Mbacke Fall nee na Fofana, on est fier de toi.
Jërëjëf. Aja Tribune yéene kaay nee na coowal Prodac gi njaw mu ngi wéy di desu xam bi. Bu fekkoon fëgg jaay la, génn waat nañ ko, fëggaat ka, tegaat ko ci table ji. Ki nga fëgg du kenn ku dul Pape Alioune Diallo mii.
Waa ji de ay waxam daa rëy sax moom.
Nee na li ma ci xam rëy na de, te su ma waxee du baax de, te soo moytuwul nag dinaa wax. Lan moo tax mu bëgg a wax? Nee na rebondissement dafa am ci coowal Prodac gii ak nguur gu yees gii. Dafa am ñoo xam ne dañu doon jëfalanteex Prodac ci nguuru Macky, te la ñu leen santoon Defuñu ko.
defuñu ko, lekk. Lekk la ëpp ca xaalis ba.
Te la tax ñu lekk ko, lañ teg ci table ji mooy mbirum lempo. Waaye nee na léegi nguur gi dikk, ñooñu roñ roñu waat dikkaat di laaj lu ëpp la ñu laajoon. Awaa tamit nag bor du am rakk. Yow la nga fi amee woon mi ngi teg. Waa jay wax de. Ceux qui avaient contractualisé donc avec le président Macky Sall, qui avait boudé et s'était retiré depuis 2 ans, ont perçu des sommes supérieures à celles qu'ils avaient donc contractualisées avec l'État du Sénégal et n'ont pas livré la moitié des travaux prévus. Li ñu jox, li ñu leen jox fii sax moo ëpp la ñu laajoon si nguurug Macky. Waa jay wax ba tey. Te foofu la ñu leen santoon defuñu ko, ndax nee nañ mbirum lempo la ñu leen tegoon daal.
Cour des comptes ko certifié de. Ci rapport Cour des comptes la bokk.
Kon fa la bokk.
Prodac bi, oui.
Ah, kon wuub sàccee nag am nga liggéey nag.
Bu mag la. Waaw. Bu sàccee kay faw mu tàmbaliwaat.
Wuub sàccee il faut mu dikkaat. Ces gens s'étaient donc retirés à cause de questions liées aux impôts. Waa léegi yow impôt bu lu taxee nga daw. Ñi fi toog nii ñëpp xam nañ ne moom impôt dañu ko maîtriser. Nguur gi fi nekk nii dañoo xam laa la wax luy impôt. Non, dañu koo téye. Dañu ko nguufaan toog ci. Waaw, li kii di wax bu bugaan dakkati juuti. Dañoo xam luy impôt. Waa léegi ñii impôt moo tax ñu daw, nguur impôt daal di dikk, ñoom ci boppam ñu daal di ñëwaat. Laaj lu ëpp la ñu laajoon.
Léegi mbir dina defaroo ci loxo yi mu yàqoo.
Pape Aliou Diallo de mooy wax, du samay kàddu. Mooy wax de. Pourquoi alors sont-ils revenus au Sénégal présentement alors que ce nouveau régime dit être intransigeant sur les questions fiscales?
La doon xew ca Macky.
Waaw.
Moo tàmbalee xew.
Léegi nag waa ji
des cadres de l'administration ñooy génn di sulli ay mbóot.
Bëri na kaa yi mel nii de.
Pape Alioune Diallo nag nee na buñ ko yëngal, buñ ko yëngalee mu wax. Yow kay li nga wax nii loo ci doon ni moom xanaa nag wax fa dëgg bëri wax lay doon. Ne wax nga ba noppi.
Dafa am obligation wax.
Dafa war a wax.
UEMOA moo ko protégé ci directive am. Képp koo xam ne Agent état nga xam loo xam ne nii dafa xeetoog lu mel da nga ko war a wax.
Kon dafa war a wax. Ndeye Daba nee Sañ seeti nga, jërëjëf.
Daa war a wax. Waaw.
Très bien. Sama professeur El Hadji Ibrahima Diop. Waaw, ma koy nuyu bu baax.
Coalition.
Non, kii waaw, kooku coalition bi la bokk, mais sama professeur El Hadji Ibrahima Diop ma koy nuyu bu baax, sama conseiller bi ku baax sax ndeysaan. Tribune yéene kay ni Diomaye Sonko peine devant leur engagement, promesse d'une vie meilleure aux Sénégalais. Doo leen waxante ñaar, il faut mu lijjanti seen dossier. Waa dama ni ñoom ñoo ko diggee woon, digge bor la, ñàkk koo def wor la.
Wor la.
Tribune yéene kaay nee na Diomaye ak Sonko de la ñu digge woon, ah ba fii da defaguñ ko. Du samay kàddu nag, Tribune yéene kaay moo ko wax. Une stratégie commune de propagande et de contrôle des médias. Aliou Sall mooy jëwriñ bi ñu dénk li nga xam ne moom moo di wàllum communication, télécommunication. Moom ak Joseph mii mission la ñu leen jox. Mission bi moo di fexe ba tëj gémmiñu ñenn ci tasam xibaar yi. Vox Populi daal di ñëw ne tasum xibaar yooyee dafa jàmp nag, lu war la. Alioune Tine mooy wax, borom Africa Jom Center, nee na fu mu nekk nii nañu ko jëfe goo gis.
Nañ ko waxtaan.
Nañu ko waxtaanee moo ci war a jiitu. Te boo jëfee ba noppi te jotoo waxtaan, da ngay obligé delluwaat ca waxtaan wa. Alioune Tine nee na waxtaan mënta ñàkk nag. Des concertations s'imposent urgemment entre les gouvernants ñu nekk ci nguur gi ak entreprise de presse yi, njaati gi. Ndax fii lii di raam kat sa ñàkk ba la jëm. Te bu fa duggee wax fa dëgg neex Yàlla dana doy waar lool nag. Nee na waxtaan mënta ñàkk. Jamono joojee nag waxtaan est-ce que dina am ci diggante nguur gi wala ñi nekk ci nguur gi ak Barthélémy Dias?
Lu mu ci manti doon, jàppale ne kon le pouvoir veut porter l'estocade à Barth, maanaam épée ba nga xam ne moo koy faat. Mi ngi seen loxo. Vox Populi moom moo ko wax. Te épée bi du lenn lu dul daani ñu ko tegoon ci mbiru Ndiaga Diouf. L'Assemblée actionné le maire de Dakar vers la déchéance de son mandat de député. En tout cas, lu mu ci manti doon, ndombal tànkam député tey jii, tey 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 mën na ko ñàkk. Moom Barthélémy Dias tey tey tey. Ndax jëwriñ ñu dénk wàllum yoon dugal na ca loxoom. Fu mu nekk la daloon Khalifa Sall mu ngi koy bëgg a dal de.
Jurisprudence.
Ah. Mi ngi ni la ko daloon 2019 fàtte xaju fi, mu ngi koy bëgg a dal. Yéenekaay bi, kii nga xam ne mooy wàllum communication Barthélémy Dias, Pape Konaré Diaité, nee na ils sont dans une logique d'anéantir un adversaire politique gênant. Mooy li Mamadou Fofana wax. Xeexu politique nañ bàyyi ba élection jot ñu defante ko ca terrain politique. Waaye nit ki bu demee ba toog, rawatina muy def résultat, parce que baax nag loo ko mënti waxal, Dakar mu ngi koy liggéey.
Ah oui.
Dakar mu ngi koy liggéey.
Liggéey de.
Ñun lii la ñu soxla. Uti nañu wax suñu maire yee ñun Tëngéej nga xam ne defuñu fa dara. Maa ko wax. Tëngéej fee suñu maire yi dara. Fii laa fi toog di laaj naan ay lan kopparu sel bi. Yow kopparu sel ndekete ay milliards mi ngi doon dugg te ñun xamuñu fu sel sele. Ah déet. Yow Tëngéej soppeekoogul ba léegi ci koppar ba fa daan dugg. Tey ji 17 millions lañ ñu dugal, ku nekk di ngal-ngali te ay milliards daan dugg.
Dëgg.
Maa ngi doon wax sax Mamadou Fofana naa man teeyal may xatraayu. Waaye tey dama koy jox raison. Fu ay milliards di dugg. Te ñun Tëngéej suñu canal sa tëjuwul.
Dañu wut de.
Ah léegi bu ñu joxee 17 millions daal la ñuy doog a wax.
Te 1 milliard 700 millions doon dugg.
Daan dugg te gisuñu. Ah léegi nag liñ doon log moo néew 17 millions. Léegi ñu war a génne di wax. Ah tamit nag nañ ñu may nag. Yéen waa Tëngéej nag ngeen baal ma rek. Ba baalal leen ma de. Fa dëgg 17 millions te directeur bu Sococim dégg naa sax dina génne dara dugal ci. Waaye balaa nga koy dugal, fexeel ba yow ku baax nga yow directeur bu Sococim, mais nañ ñu wax koppar boobu fu mu jëm ba pare. Parce que ay milliards moo daan dugg te xamuñu fu mu jëm. Donc lii war a duggaat nii nañ ñu wax fu muy dugg ba pare. Jërëjëf. Non, c'est que foofu daf maa yey di keroog fi laa tax di wax. Suñu waxante dëgg. Maba mi ngi dee. Wax nga dëgg. Fi laa taxaw xatraay bi bëgg dee. Ay milliards di dugg te ngi soppeeku.
Moo tax buñ lay wax ngay déglu.
Ah du ma déglu de. Parce que nag.
Loolu daa
mënuma woon déglu parce que dama àll, parce que dama ne ay milliards ba 17 millions.
Dëgg la nag.
Ma doon ne dëkk te yow ay milliards da daan dugg te gisuñu ko. 2 minutes pour lire l'essentiel. Campagne arachidière, démarrage dans la panade. Xeetu supp yi daal. Nen fu mu nekk nii de mi ngi nii.
Te loolu bokkut ak fonds de dotation, fonds de concours, bokkut ak PACASEN, ay kii, ay kii na la tudd, ay ADM la ñuy dugal ci communes yi ak villes yi.
Bu tax ma gën a xataraayu fi gën a jéppi waa Tëngéej.
2 milliards à million.
Ah sama doom ji ma koy souhaiter joyeux anniversaire.
Pas le bruit, oui.
Khadija Ndiaye bu Massamba Ndiaye ak Adama, ñaareel xaritu jëkkëram, un an lay am, macha Allah, sama bébé bi, jërëjëf waay. Waaw, day anniversaire sama doom ji, un an la am. Waaw, moom bi ñuy def maintenant sax day toog jàkkaarloo ñun ci un an yi, day jàppale papam. Campagne arachidière bi fu mu nekk nii daal nu muy dooree des na yëngal. Ñoom baykat yi gisaguñu seen bopp de, ñoom ñooy wax ba tey de. Waaye ba tey ki gisagul boppam moo di l'Observateur, moom ci Barthélémy Dias nee na mu ngay tàggoo de, tàggatoo na sa Assemblée nationale, loolu lay xeeñ. Soo moytu dana ñàkk ndombal tànkam ni ki tey jii. En tout cas loolu moom moo koy yoot. Espace politique bi, le Public Info moom validé nañ ko wala validé guñ ko? Moom waaw, moom kenn validé ko, ñu nax moom a yem. Moom reconnaître ñu ko. Le Public yéene kaay nee na fi mu nekk nii dafa mel ni politique, arène politique bi daal kuy opposé wu la ñuy bañ, ku samp ndënd daal la ñuy bañ. Fu mu nekk benn kàddu lañ bëgg moom moo fi am. L'évidence yéene kaay dikk ci affaire Amir Abo, Pierre Atepa Goudiaby entendu par le juge d'instruction. Yéene kaay bi daal dina ci dikk Assemblée nationale vers la révocation du député donc Barthélémy Dias. Tey nag ñëpp ñu ngi xipp seen i gët di xool ndax foofu lay mujj am déet, ndax nag njaw mi ngi ci wéy di desu xambin. Yéene kaay bi dikk réduction de la dette publique et ses risques de hausse. 24 heures yéene kaay nee na impératif d'un budget 2025 donc efficace. Mi ngoog Cheikh Diba nag mu ngay weddi et menace de saisir la justice jëm ci rumeur yi ñu doon wax ne kon dañ doon dem di àbbi te kenn abaluñu.
Ah mais ñoom dëggaluñ ko.
Mais finalement ñoom loolu lañ Loolu lañ confirmé finalement.
Loolu lañ confirmé.
Levée de fonds sur le marché de l'UEMOA, les précisions du ministre bi ñu dénk wàllum koom gi mi ngi nii.
L'axe Dakar Abu Dhabi renforcé. Ah, Diomaye ngay tukki rek de, mu ngay tukki rek de. Mi ngi affaire des logements sociaux, escroquerie terrible donc nouvelle pour Mamadou Guissé. Mamadou Guissé, Omar City sous mandat de dépôt, ce que Atepa a confié au juge. Man moom lay gis vidéo yi mu ànd ak ko.
Junior la.
Ah.
Waaw, si lay grand lay, waaw.
Mago Jules Junior, il est originaire de Pikine.
Rudis la dëkk, Rudis.
Mooy vidéo yi may gis.
Suñu mag la nag.
Suñu mag la.
Baax la nag.
Waaw.
L'État ne dit pas tout.
Yàlla génn ci xar.
Amiin, amiin.
Amiin waaye amiin, yàlla na ci génne jàmm salaam.
Ma nga 8 heures jot.
L'État ne dit pas, ñu ne l'État ne dit pas tout. La vérité sur l'émission des 92 milliards leeral na ko. L'État cherchait plutôt 130 milliards, ñu daanu ci 92 milliards. Le ministère donc retourne au marché les 13 et 27 décembre. Yàlla baax na, yàlla nañ ngeen fa am dara. Voyage du président nag, wax fa dëgg, mu ngay bëgg a bari te nag ci réew moo xam ne ni amul koppar. Ah, réew moo xam ne amul koppar, réew moo xam ne amul koppar. Day na waar de. Voyage mi ngi bëgg a bari de. Tyson ci làmb ji nee na làmb ji li mu yàq moo ëpp lu mu defar. Fin de législature, Barthélémy Dias révoqué, fekk foofu may dis.
Mambey, gontu di dem am na lu ñu ciy wax de.
Ngontu di dem.
Xam foofu fanaan moo ko gën de.
Waaw.
Gars yi dañuy gontu di dem rek.
Waa léegi Déthié Fall ak Boubacar Camara mii jot na nag, parce que nag bay nañ seen waar. Fu mu nekk seen wàll la ñuy xaar. Waaw, mi ngi nii, ñëpp nag ñu ngi xippi seen i gët di xool. Moom Déthié Fall.
Après marathon budgétaire bi, remaniement day am.
Remaniement day am.
Waaw.
Ñu kon na mën nañ xaar Boubacar Camara mii nekk ministre.
Waaw, moom Déthié Fall.
Déthié Fall nekk ministre.
Waaw, mën nañ ko wax fii de.
Ah waaw, mais yàlla baax na, yàlla mën na lépp. En tout cas liggéey nañu de. Di la nga ne. C'est que bëgguma ko wax, man xam na gros mot rek lañ may wax loolu. Quand le balcon devient fardeau.
Ma tey aljum. Vendredi, c'est vendredi, Mambay. Mambay, c'est vendredi, tey la aljuma.
Dafa am na benn jigéen boo xam ne vendredi dafay envoyé message ne ma tey la vendredi.
Waaw, tey
Fexeel ba wax waxi nit. Deel wax waxi nit. Tey la vendredi, surtout tës xam nga tës ay jombe rek laa ay gros mots.
Xam nga keroog da ngay am nga noppi garmi. Mais foog nga am bëtu garmi tam.
Maa am bëtu garmi ba ñu gis yenn yi.
Waaw.
Ah, lii tam nag xool eh.
Waaw.
Lii bëtu garmi kay xool de.
Déet, déet, déet.
Lii lu dul garmi du ko xool.
Dañuy romb, dañuy romb.
Ana Odia. Yaas non, yéen ay bëti garmi moo koy xool. Ah, boo nekkul garmi doo ko xool. Odia foofu la génne dossier yu bari yi, mi ngi nii. Abo Amir Omar City ak nag Doro Gaye Farba nag ak titre foncier yu bari yi ñu ngi nii. Yéene kaay bi daal na ci dikk moom di Odia.